Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo mas naa woo ñi ñuy tudde ay mbokk ci moom. Am koo xam ne daa beru ne jublu penku. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo di wax ba mu yàgg mu ni: diw danga bokkul ci li ñuy wax am danga doyal. Sëriñ Masamba Kanni radiallahu taala anhu daw fëgg ko ni ko: Mbàkke musul sax bay kiilu kiilu xëy na mooy doylu baya boo fekk ko ci nii mu mel dimbali ko. Siiw na. Ki defoon loolu mas naa wax li ñuy def bala ma cee ànd dama koy gëstu ba gis. Daa di génn wax Sëriñ Muxtaar Kanni radiallahu taala anhu li tax may dem yow képp laa koy wax, ni ko fii may dem bu ma fa ndawul Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaloo fekkee ma xam ni mbir mi ñuy seet mi ngi fi. Daa di génn njaareem gépp nëbbatu fu làqu. Naka mu dem Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaloo yónnee di ko woolu, kenn gisu ko. Sëriñ bi ni fu mu mën a nekk nañu ma ko wool. Ba mu ñëwee sëriñ bi ni ko: Xaasim Habibullahi maag yow ba foofu. Mu ni ko: man kay nee naa nërëm. Wér na. Li nuy fàttali la xewoon diggante Abbas radiallahu taala anhu ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama bi alihi ginnaaw xare Badar. Su ko defee mën na ni ñi tudde ay mbokk li ci ëpp kuy woote moo xam yonente la wala ku yàllay wooteloo ñoo lay mujj nangul. Li ko waral itam mooy gis gi ñuy gis seenu tolloo. Lu mel noonu itam moo tax kiimaan yi di am. Fi mu ne Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo lii mu feeñal bu ko defutoon kii du mën a am yaqin mukk. Shawahidul xaqi la taxfa ala ahadin illa ala ahadin ishqaa'uhu irtasama xaasal fuaadu ama. Wallahu a'lam.